Rahim. Comme ni ngeen ko tàmmee ci man, sama kàddu maa ngi koy tàmbalee toujours ci jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi amara bi tazkiri fa qaala wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul muminin. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi alqaa'il addiinu nasiha. Amma baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Maa ngi nuyu jotaay bi yëpp te duma lim ndax ñi ñu war a tudd ñëpp tudd nañ leen ci sama yóbbante lañ ko defee. Di sant Yàlla bu baax ci guddi gi nga xam ne moom mooy guddi laylatul xadri, nga xam ne yàgg nañ ko defee fii ci jotaay bi, fii ci place bii nii, waaye ñaari at yi paase defuñ ko woon. Ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ñu fekkee waat ko ba di ko def. Laylatul xadri nag li ko waral mooy ne saxaaba yi dañ doon tawat ne ñun suñu dund dafa gàtt, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne sama xeet Yàlla gàttal na seeni fan ngir néewal seeni bàkkaar. Ñoom nag ñu jooytu ne comme suñu dund dafa gàtt ba mënuñ cee jaamu Yàlla lu ñu doy, utee xeetu yonent Yàlla Muusa alayhi salaam nga xam ne daan nañ dund 800 at wala 900 at. Yàlla nag daal di leen jox guddi gi nga xam ne mooy laylatul xadri. Yàlla ne wàccee na ko, inna anzalnaahu fii laylatil xadri, wàccee nañ ko moom alquran ci guddi gu màgg lool, mooy laylatul xadri. Laylatul xadri mu wax ne moo gën junney weer. Junney weer mooy 83 at ak fulusi at. Jaamu Yàlla boo ci jaamu Yàlla rek mel na ni jaamu nga ko Yàlla 83 at ak fulusi at. Mu ne laylatul xadri xayrun min alfi shahrin. Mu ne laylatul xadri moo gën junney weer. Fooraayam yëpp nag li ko ko jox mooy tanazzalul malaikatu wa ruuhu fiiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla il fajri. Ngëneel yooyu nekk ci moo ko ko jox, ndax nee na malaaka yi dana wàcc, malaaka yi ak Jibril ak ruux ci seeni ndigali borom ci guddi gi, ci seen ndigalu borom di lijjanti bépp mbir. Te guddi jàmm lay doon, jàmm cay nekk ba bët set ci guddi gi ba fajar xar. Kon nag laylatul xadr li muy foor yëpp guddi gàmmu moo ko gën, ndax si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Te bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu wutoon ni kon Lislaam du ñëw ba ñuy am guddi gu baaxee nii di laylatul xadri. Laylatul xadri nag dafay nëbbu te dafay toxu. Yàlla nëbb na ko ci weer wi yëpp ngir nit ñi farlu ci jaamu Yàlla ci weer wi yëpp. Ni nga xamee noonu la Yàlla nëbbee ismullaahil azam ci turu Yàlla yi ngir nit ñi farlu ci turu Yàlla yëpp. Ni nga xamee noonu la nëbbee wëlli yi ci nit ñi ngir koo gis fonk ko, jox ko cër. Ngir ni ñu nëbbee waxtu nangu ñaan ci guddi gi, nga xam ne da nga farlu guddi gi yëpp ci jaamu Yàlla. Looloo tax ñu nëbb ko. Am na nag benn sahaaba boo xam ne comme xel dafa sob te nit man la xalaat loo xam ne mën na ko indil sikk sakka te loolu mën na ko alak wala mu yóbbu ko safara. Sahaaba bi dafa wax yónnant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, du Yàlla nee na wàccee na alquran ci laylatul xadri ci benn guddi? Yonent saa salaam ne ko waaw. Mu ne ko waaye alquran dafa wàcc ci 23 at. Kon dafa mel ni ñaari wax la, ndax Yàlla nee na wàcce na ko ci benn guddi, te itam ñëpp xam nañ ne ci 23 at la wàcc. Moom loolu moo ko sonaloon. Bi ko loolu sonalee, mujj gi mu dëgg takk fitam rek laaj ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko laajee yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnent bi daf ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko, lii nga laaj ma nii, boo ma ko laajutoon ba dee safara nga jëm. Mu ne ko ndax laylatul xadri ci guddi googu ci lañ wàcce alquran. Loolu lu muy tekki mooy toxal bu njëkk biñ ko njëkk a toxal, jëlee ko ci lawhil mahfuus, indi ko ci asamaan si tiim ñu, mooy wàcc gu njëkk ga. Wàcc googu nag guddi gii la amoon, guddi laylatul xadri. Ginnaaw gi nag Yàlla di ko jëlee ci asamaan si tiim àdduna bi, di ko wàccee ndànk-ndànk, muy dëppook xew-xewu àdduna yi ci diirab 23 at. Lii nag boo ma ko laajutoon ba dee rek safara nga jëm. Moo tax am na yoo xam ne laaj na su fekkee nit ki xamu ko, li muy am sikk sàkka, sikk sàkka yi naan ko lor wala mun na dem ba weddi, na ko laaj ñu leeralal ko ko moo gën. Mi ngi mel ni rek bi Yàlla di wax ne bés penc jege na, te ñu bari ci seen xel, même buñ ko waxul, ñu ngi xalaat ne bi ko Yàlla waxee ak léegi, ba léegi àdduna bi mu ngi wéy, te jamono yonent bi ak léegi yàgg na. Bés penc liñ ci war a njëkk a xam mooy ñett la, parce que boo ne bés penc nit ñi dañuy jàpp ne benn la, déedéet, ñett la. Am na bés penc bu ndaw, mooy bu nit ki deeyee. Am na bés penc bu diggu doomu, mooy bu ñëpp génne àdduna. Am na bés penc bu mag, mooy bu ñëpp dekkee. Moo tax bi Yàlla waxee ne bés penc jege na, Abu Hurayrata dafa fekkoon rëdd na kër ba tabax ko ba bâtiment bi jóg, mu daal di ko bàyyi noonu ne kon jarul mottali, comme bés penc jege na, noonu la ko bàyyee ba ni mu génnee àdduna. Waaye jege boobu li muy tekki mooy ne àdduna juróom-ñaari fan la, fan bu nekk junney at la ci ñun. Kon àdduna 7000 at la. Su fekkee jamono bi yonent bi ñëw 6000 at yi ñoom passé nañ ba pare, kon jamono bi mu koy wax 1000 at moo ci des. Kon loolu mel na ne lu jege la, ndax boo seetee li passé moo ëpp foofu, muy 6000 at. Ñaareel bi mooy ne même bu dee bés penc sax, même bu dee 50,000 at la sax ci kanam, moo gën a jege démb, ndax lii xew 50,000 at, lu mu yàgg-yàgg dana egsi, te démb dootul egsi. Te su fekkee nit dundam dafa mel ni tabax bu taxaw, bés Nekk am lu ci daanu, parce que dund nit noonu la mel, dafa mel ne tabax bu taxaw, bër bu set am lu ci daanu, bés bu nekk am lu ci daanu, bu yàggee tabax bi dafay jeex. Kon mel na ni ba léegi jege na. Te nit bu juddoo, juddu du dara lu mooy dox jëm ci dee, ndax nokki bu nit ki nokki rek am na lu wàññeeku ci dundam. Tey buñ defoon fii benn jal, jalu suuf, bés bu ne ñu tibb ci dara wàññi ko, bu yàggee dana jeex. Kon nag nokki bu nit ki nokki am na lu génn ci dundam, te bu yàggee dana jeex. Kon mel na ni bés penc kon jege na. Bés bu nit yeewoo, bés bu nit paase rek, benn jéego la bu mu def jëm ci dee. Loolu tax nit ci bàmmeel la jógee rek jëm ci bàmmeel, ndax biiru yaayam bi mu nekkoon bàmmeel la ci moom. Bu juddoo ci bàmmeel la jëm, kon ci bàmmeel la jógee rek jëm ci bàmmeel. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, biñ ko laajee, ñu ne ko nu àdduna mel, dafa ne àdduna dafa mel ni néeg bu am ñaari buntu, nga duggee ci bunt bi, génnee ci bunt bee. Kon àdduna lu gaaw la. Waaye nag am na ñuy wax ne du dara, waaye bàyyi nee na àdduna yàgg nañ ko tooñ, ndax lu nit am fële ci àllaaxira, mu ne ci àdduna bii la ko liggéeyee. Waaye itam jarul nag muy dox sa diggante ak say mbokk wala say xarit wala ñi nga xam ne Yàlla boole na la ak ñoom, parce que Baye Niass dafa wax radiyallahu anhu, mu ne àdduna xaar ko ci mbalit mi. Montre bu rafet ci mbalit mi la jëm, dàll yi rafet ci mbalit mi la jëm, mbubb mu rafet ci mbalit mi la jëm, meuble yi rafet ci mbalit mi la jëm. Moo tax mu ne àdduna xaar ko ci mbalit mi. Li ñuy xaar ci mbalit mi nag, bu mu dox sa diggante ak say xarit, bu mu dox sa diggante ak say mbokk, bu mu dox sa diggante ak say àndandoor, say mbokk jullit. Yonent bi nga xam ne nag sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne génn àddunaam wàññeeku la ci ñun, juddoom mooy yokkute ci ñun. Kon dañuy bég moom ci juddoom, waaye li muy baax baax yépp Yàlla jël na ko. Ku nekk nag war a gëm ne kon danga fi jógee, ndax bu fi yonent sallallahu alayhi wa sallam jógee mooy ne kenn du fi des. Te keroog bi sahaaba yi ñëwee fekk ko nekk Aïcha, mu ngi waaj a génn àdduna, ñu ñëw nuyu ko, ne ko assalaamu aleykum, mu jooy ne leen yàlla na leen Yàlla nuyu, ne leen léegi soreetut sama tàqali ko ak yéen.
Jërëjëf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Na ko ñëpp wax.
Jërëjëf.
Xawma sax ndax danaa mën a continuer, ndax mbëggeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ëpp doole. Mu ne leen jot na ma dellu ci sama borom. Ñu ne ko loolu mënut am. Mu ne leen ah kay. Mu ne leen su ma génnee àdduna, Ngeen jël
Ya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay ziyaar.
Na ngeen jël mbubb mi may sol ngeen.
Jërëjëf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne na ngeen seet ñi ma gën a jege ci sama ñoñ ñu sang ma. Mu ne buñ ma sangee, buñ ma sangee, mu ne Mu ne nañ jël sama yére yi may sol ñu muur ma ko, wala malaanu yemeni bu leen neexee. Mu ne te na ñëpp génn ci biti, na ñëpp génn ci biti, bàyyi ma ci biir man kenn. Mu ne bu ñëpp génnee ci biti, Seyduna Jibril alayhi salaam mooy njëkk a dugg ak mbooloom ñu jullee ma. Mu ne buñ génnee, Mikaayil dugg ak mbooloom ñu jullee ma. Mu ne buñ génnee, Israfil dugg ak mbooloom ñu jullee ma. Mu ne buñ génnee, Malakul mawti dugg ak mbooloom ñu jullee ma. Mu ne moo tax na ngeen toog lu tollook waxtu, dana fekk ñoom ñu pare ba dem. Mu ne su boobaa nag ngeen dugg si, ku nekk jullee ma, ku nekk ci yéen jullee ma. Moo tax moom ku nekk ci julli li daf ko jullee. Ñu ne ko loolu mënut am, ñun yaay suñu leer, ñun yaay suñu teraanga, buñ jaaxlee ci yow lañ jëm si, lu xew ci yow lañ jëm si, loolu mënut am. Mu ne leen ah kay, waaye bàyyi naa leen ñaar, ñaari waaraate, benn bi dafay wax, benn bi du wax. Mu ne biy wax mooy Alquran, moom dafay wax ñépp di dégg. Mu ne bi dut wax mooy dee, moom du wax dara waaye mu ngi jëf, ñu ngi gis. Moom nag mi nga xam ne moo gën ci mbindeef, comme jaar na foofu, ñëpp dañ fay jaar rek. Looloo tax àdduna rafetal sa diggante ak say mbokk jullit ak sa diggante ak Yàlla, loolu sax tegtal la boo xam ne dañ koy xàmmee wëlli Yàlla. Comme nag dund nit, njàqare moo ci gën a bëri, ndax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle na, ndax éeféer yi dañ ñëw laaj ko solo Zul Qarnayni, laaj ko ruuxu ak ñoñ Kahfi. Mu ne leen danaa leen tontu ëllëg, fàttee wax insha Allah. Sa ëllëg sa ñoom biñ dellusiwaatee fekk Yàlla téye na wax yu gi, munu leen a tontu. Te moom lim gënoon bañ ñu ne Muhammad Yàlla bana ko, boromam bana ko. Yow di ko reetaan, dañuy ñëw ba jub ko rek, ñoom ñëpp ñu xaqataay di ko reetaan pour kokkali ko. Te comme ku ne xam na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gor la, ci la dem ci toj bi gën a gudd Yéeg ci ne dafay xaru, ndax gis na ne moom loolu xajul ci moom, ndax gor la te ñu ngi koy wax lim bañoon a dégg mooy Muhammad Yàlla banoon. Looloo tax Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne nit lépp lu muy ragal lu dul Yàlla, Yàlla dana ko ko nattoo. Looloo tax mu ne nit Yàlla rek la war a ragal. Bu dee Yàlla rek nga ragal, kenn du la ñeme. Bu dee itam dangaa ñeme Yàlla, ragal mbindeef yi, kenn du la ragal. Loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit da ko daan gis di lox, mu naan la: "Man duma dara, man doomu soxna laa rek boo xam ne damay lekk ay sel." Sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamee ne nag taxaw na ci doj bi bugg a xaru, foofu la ko Seydina Jibril fekk, ne ko ab yonent du xaru. Si la nag Yàlla wax wadduha, waat ne gëñ naa ci yoor yoor, wa layli iza sajaa, ak ci guddi ba mu lëndëmee ba dal, maa waddaka rabbuka wa maa xalaa, sa borom bàyyiwu la te beñu la. Waaye pour wane ne njàqare dafa bëri ci dundu doomu aadama, bi Yàlla bindee mbindeef yi, dafa wax njàqare ne ko na taw 300 at ci mbindeef yi. Njàqare taw 300 at ci mbindeef yi. Mu wax mbégte ne nag taw benn guddi kese ci mbindeef yi. Mbégte taw benn guddi kese ci mbindeef yi. Moo tax mbégte lu tuuti la ci dundu doomu aadama. Boo seetee wadduha, gëñ naa ci yoor yoor. Boo gisee Yàlla gëñ foofu ci yoor yoor, ndax yoor yoor benn xaaj la ci bëccëg bi yëpp, benn xaaj bu gàtt la rek ci bëccëg bi yëpp. Te comme yoor yoor mooy misaal mbégte, te comme mbégte lu tuuti la ci dund doomu aadama, moo tax mu gëñul ci bëccëg bi yëpp, ci benn xaaj rek ci la gëñ, mooy yoor yoor. Mu ne gëñ naa ci yoor yoor. Waaye nag bi muy gëñ ci guddi, dafa ne wa layli iza sajaa, gëñ naa ci guddi ba mu lëndëmee ba dal. Guddi gi moom lépp la gëñ, ndax guddi moom mooy misaal njàqare, te njàqare moo gën a bëri ci dundu aadama, moo tax guddi gi yëpp la gëñ, pour wane ne njàqare moo gën a bëri ci dundu aadama. Ba ci sax wadduha, boo seetee dafa gàtt, te mooy misaal mbégte, pour wane rek ne mbégte lu gàtt la ci dundu doomu aadama. Boo seetee wa layli iza sajaa moo gën a gudd, wa layli iza sajaa moo gën a gudd, pour wane gëñ bi mu gëñ ci guddi moo gën a gudd, pour wane rek ne njàqare moo gën a bëri ci dundu doomu aadama. Moo tax am na benn jamono bu yàgg bu ñuy wax Moyen Âge. Da ngay dégg ñu ne le Moyen Âge est une longue nuit. Liñ ci jublu mooy ne jamono njàqare la, njàqare la te dafa yàgg. Jamono njàqare la te dafa yàgg, ndax guerre yi ak invasion barbare yi. Moo tax yooyu nag buñ demee ba ci jamono bi ñi muy amaat ay invasion ak ay barbare ak ay guerre, dafa mel ni dañu nekk ci 21e siècle ba pare du dund Moyen Âge, ndax loolu àdduna waroon na ko dépasser ci 21e siècle bii nii. Nit ñi waroon nañ góorgóorlu ne ba ñëpp am jàmm ci àdduna fii ñu toll. Te boo seetee ci yenn barab yi comme Birmanie, li fa xew, bouddhiste yi ni ñuy reyee musulman yi, ndax ONU ñoom dañuy wax lavage ethnique sax, ñoom la ñuy wax ONU lavage ethnique. Gouvernement bi nanguwuñ, dañoo xañ musulman yi seen citoyenneté foofu, nanguwuñ, nanguluñ leen ko, parce que les immigrants du Bangladesh lañ leen di ooyee foofu. Pourquoi? Parce que ay jullit lañ. Boo demee Palestine, ñu ngi leen di def lu raw liñ def Ukraine, te yàgg na. Waaye bi Russie ñëwee commencé envahir Ukraine, ni pays européens yi ak États-Unis ni ñu jógee taxaw wax Russie stop, pourquoi defuñ ko Birmanie? Pourquoi bi ñuy jël musulman yi di leen rey, di leen toroxal, pourquoi defuñ noonu? Pourquoi amuñ woon même taxawaay boobu?
Lu tax bi ñuy toroxal palestiniens yi, di leen jàpp ci seen jumaa yi, di leen toroxal, di leen rey, di wàcce ay frappe ci ñoom, pourquoi defuñ noonu itam? Pourquoi jóguñ taxaw ni stop comme niñ ko defee bi nga xamee ne Russie mu ngi envahir Ukraine? Pourquoi Syrie li fa am? Te itam nit buy def na def jàmm, kuy tàmbali na nga tàmbali jàmm, parce que bu dee xëy nga tàmbali, xamuloo fu muy yem. Tàmbali rek, waaye bul xam fi muy yem. Ndax bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, def flashback, dellu tuuti ci ginnaaw, da ngay gis ne li ko indi, nit ñi sax lu ñu bàyyil xel noonu trop la. Ndax benn waay moo yéeg motoom di dawal, benn jeune, ay policier jàpp ko, dóor ko. Biñ ko dóoree, nit ñi commencé manifester wu ci capitale bi, ci këru capitale bi. Ministre de l'Intérieur ñëw wàcc calmer manifestant yi. Loolu mi nga am le 27 février 2011. Mars, am benn province boo xam ne dafa am ay jeunes yoo xam ne ñu ngi bind ci benn mur, ndax booba printemps arabe bi commencé na ci pays yi nga xam ne ñoo dend ak Syrie, Égypte ak Tunisie. Seen président yi daanu nañ, Moubarak ak Ben Ali daanu nañ ñoom ba pare. Jeunes yooyu nag bind ci mur bi ne « C'est ton tour, docteur ». Loolu lañ wax Bachar al Assad, « C'est ton tour, docteur », loolu lañ ci bind. Maanaam yow it xamal ne sa bés penc ci egsi na, sa tour egsi na. Si lañ arrêté jeunes yooyu, torturer leen. Bi nga xamee ne waajuru jeunes yooyu ñëw nañ pour réclamer pour ñu libérer jeunes yi, cousin Bachar al Assad moo nekkoon gouverneur province boobu. Mu wax, moom daf leen wax rek ne ñii bu ngeen yeboo ngeen fàtte leen, maanaam loolu mooy ne fii dootuñ fi génn. Am na nag leneen li ñu wax ne wax na leen ko lu tegginewu. Loolu nag moo indi ñu mer, manifestation yi di tasaaroo ci biir Syrie. Début bi manifestation yi ay manifestation pacifique rek rek la woon, waaye mujj gi dañoo dem ba régime Bachar al-Assad bi di leen réprimer ak violence, di def répression meurtrière ak répression sanglante. Loolu nag moo tax manifestants yi mujj organisé wu ba mbir mi mujj nekk rébellion armée, ba mujj gi li ci dee ci nit kenn xamul ni mu toll. Te boo seetee ni mu commencé ak fi mu mujj, da nga xam ne ay jarul commencé. Looloo tax kuy def rek na def jàmm, ndax loolu moo gën. Ñun nag dañuy gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bu baax a baax, di wax jërëjëfee Cheikh Ibrahim. Ndax moom xamal na nit ñi ne bakkan bu jeex ci Yàlla du dee. Maa ngi doon wax sànq bés ni, mais moom xamal na nit ñi ne bakkan bu jeex ci Yàlla du dee, dafay jógee ci kër rek duggaat ci kër. Mu ne loolu nag boo ci bëggee am lu leer nañ ñi, mooy ne yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ñun yónnent yi duñ ñu miiraas, luñ fi bàyyi rek sarax la. Mu ne ndax ku dul dee danañ ko miiraas? Ñu ne ko déedéet. Mu ne ndax ku dul dee, ku deewul? Mu ne ku deewul ndax danañ ko miiraas? Ñu ne ko déedéet. Mu ne yónnent du dee. Te tegtal bi mooy bi muy rañaani wàcc Baytul Maqdis, fekk na fa yónnent yëpp ñu ngi taxaw sàppe di ko xaar ci jamono moom, te yónnent yooyu gaañu woon nañ bu yàgg. Bi mu ñëwee premier asamaan, fekk na fa Aadama mu ngi dund. Ñaareelu asamaan, fekk na fa Insa ak Yaxya ñu ngi dund. Ñetteelu asamaan, fekk na fa Yuusufa mu ngi dund. Ñeenteelu asamaan, fekk na fa Idrissa mu ngi dund. Juróomeelu asamaan, fekk na fa Haaruna mu ngi dund. Juróom Benneelu asamaan fekk na fa Moussa mu ngi dund. Juróom-ñaareelu asamaan fekk na fa yonent Yàlla Ibrahima mu ngi dund. Bon, ñoom ñëpp fekk na leen ñu ngi dund. Te moom bi mu génnee àdduna, Seyduna Usmaan moo ñëw kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna kenn ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di xool seetu bi, moom Seyduna Usmaan gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir seetu bi, mu ngi dund. Ba pare nag moom ci boppam mu wax ne al anbiyaau axyaun fi quburihim yusallun. Mu ne yonent yi way dund leen ci seeni bàmmeel, dañuy julli di wéyal seen julli. Loolu nag boo ko bëggee dégg, yonent yi way dund leen ci seen bàmmeel, dañuy julli di wéyal seen julli, maanaam ci seen biir bàmmeel. Loolu boo ko bëggee dégg dégg dëgg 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 dëgg, sa xel dafay war a dem ci xadis bii nga xam ne yonent bi mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne al ulama warasatul anbiyaa yi. Maanaam li may wax ni xaw na sori tuuti, xaw na xóot tuuti. Dafa laaj itam déggin. Ku ne xam na ne Baay Ñas radiyallahu anhu du yonent, waaye wax na ne sama jëmm tey mooy jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax ma ne da ngay dem foofu pour nga gën a mun a am déggin, maanaam ci li nga xam ne ni moom lay wax. Waaye loolu itam mu ngi jàngale ne julli lu am solo la. Su fekkee yonent yi bu ñu génnee àdduna sax dañuy julli, continuer di julli ci seen bàmmeel, kon nit ñi war nañ fonk julli. Su fekkee nit ki dafay def lu bon ba mënu ko bàyyi, di def lu ñu sib ba mënu ko bàyyi, buy julli dana deñ. Ndax Yàlla moo wax ne utlu ma uhiya ilayka minal kitaabi wa aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala dikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnaun. Jàngal lu ñu la solo ci téere bi te na nga taxaw temm ci julli. Naka julli day fekk lu bon ak lu ñu sib. Mu ne julli day fekk lu bon ak lu ñu sib, te tudd Yàlla moo gën a màgg. Te Yàlla xam na li ngeen di def. Raaka bu nekk danga ci wax ihdina siraatal mustaqim, gindi ñu, teg ñu ci yoon bu jub bi. Bon, boo dëkkee di julli, foog Yàlla dana la jubal. Loola tax julli am solo. Waaye nag nit dana àgg foo xam ne julleem du mun a demee comme julli zaahir yi ñu xam ni. Parce que damay wax, waaye wax ji dama koy wàccee ci dégginu ñi nga xam ne ni amuñu fattu, amuñu fattu lakbar. Bon, bu ma waxee ne ki tëdd ci bàmmeelam di julli, ndax julli taxaw at rukkoo la at sujjóot? Loola tax nag bàyyi na julli du dara lu yëngu-yëngu wu jëm ci Yàlla. Loolu aussi déggin la. Ndax man damay wax Baye Niass, man du ma wax ne xutbu la, du ma ne xutbu xutbu, pour man Baye romb na yooyu yëpp. Baye daal kenn xamul lu mu doon, man loolu laay wax, kenn xamul lu mu doon. Maanaam kenn xamul lu mu doon, mbubb la moo xam ne Baye lañ ko solal. Mu ne julli mooy yëngu-yëngu wu jëm ci Yàlla. Te loolu naqar wala dégg, parce que Baye wax na ne amana rasulu. Te itam ngeen xam ne lu am solo la. Nee na guddi gi boo ko jàngee guddi gi balaa ngay tëdd, mu ne dañ lay bindal yoolu ne naafila nga ba bët sax, te booba yow yaa ngi nelaw. Xam nga rukkoo si jootoo defoo dara, da nga tëddi nelaw, te dañ lay bindal ne naafila nga ba bët set, te yool googu lañ lay defal. Looloo tax toujours fuñ toll buñ xalaatee Baay ni mu ñu dimbalee ba ubbi suñuy nopp, Ndax ñun dañu bokkoon ci ñu Yàlla wax ne summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun, ñun ci ñooñu lañu bokkoon. Ndax dafa wax ne dañoo tëx lu gumba ba duñu mën a dellu ci njub. Dellu ci njub mooy lan? Mooy dellu ci Yàlla. Yàlla wax na ne képp koo xam ne da nga gumba fii, da ngay gumba fële. Wa man kaana fi haadihi a'maa fa huwa fil aaxirati a'maa wa adallu sabiila. Ñi nga xam ne dañoo gumba fii ci àdduna, mu ne dañuy wéy si gumba ci àllaaxira. Ñi gumba woon fii ci àdduna dañuy wéy si gumba ci àllaaxira, te mu ne dañuy gën a réer foofu, sori yoon bu jub bi. Kon nag gumba googu Yàlla di wax bokkul ak ñi yor feebaru bët gisuñ. Gumba bi beneen façon gumba la, mooy gumba boo xam ne yaa ngi xool, yaakaar ne yaa ngi gis, fekk gisoo dara. Loolu nag moo tax mu doy war. Gumba bi nga xam ne nit ki du gis, du gis moom wóor na ko ne gisul. Bii nga xam ne daf lay nax nga teg ne yaa ngi gis te gisoo, bii moo gën a doy war, moo gën a bon, baaxul. Moom moo gën a garaaw fuuf, parce que doo xam ne gumba nga, da ngay teg ne kenn gënu laa gis, fekk gisoo dara. Dafa mel ni li Baay wax, réer ci kaw réer rek. Nee na ku xamut te xam ne xamut, mu ne kooku Yàlla mun na ko dimbale mu xam. Waaye ki nga xam ne xamut te yaakaar ne moo fi raw, mu ne kooku fan lay wutee ci xam, kañ lay xam? Moo tax mu ne dafa am réer ak réer ci kaw réer. Réer nag mooy ñi réere Yàlla liñ nekkee rek, waaye réer ci kaw réer mooy nga yaakaar ne yow xam nga te xamuloo. Loolu itam Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey boo seetee tànt bi ni taxaw nii, pied yi, fer yi téye ko nii, ñu ngi wax. Te képp koo xam ne bàyyi tëbb na la lim lay tëbb, tëbb bu wér, yaa ngi dégg li muy wax. Ba ci forme yi ngay gis yépp dañuy wax. Cercle dafay wax, am na lu muy wax ci baatin, mooy li muy signifier ci baatin mu ngi koy wax. Carré dafay wax, am na lu muy wax ci baatin, mooy li muy signifier. Te carré ak cercle li ñuy wax benn la. Li leen utale mooy cercle dafa synthétiser, carré moom dafa développé. Waaye li ñuy wax lenn la. Ligne droite itam dafay wax, moom nag moom moo introduire tomb tëj. Looloo tax Maolana Cheikh Ibrahim, comme moom jëmmu xam-xam la, te xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nisful ilmi la adri, mu ne xaaju xam-xam mooy xaw ma. Parce que boo gisee ne am na lu fi ne ba nga koy xam, yow xamoo. Ku gis ne dara new fi ba amul lu mu fi xam ne xaw ma, kooku kay moo xam. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam itam kenn du moom. Di dégg ngeen li mu wax sànq. Moo tax yàlla na Yàlla yokk leeram. Al baqilu man dukur indo walam yusalli alayya. Mu ne képp koo xam ne tudd nañ sama tur ci sa teewaay te ngay jullit te julliwoo ci man, mu ne kooku mooy ki nay dëgg.
Parce que ñun ñëpp dañ war a bëgg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ko war a bëgg. Fuñ ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam dafa war a riir. Ba pare sa bopp nga ko defal. Man salla alayhi alfan zaamat katifu katifi ala babil jannati. Ku julli ci man 1000, mbaggam dana riisuwante ak sama mbagg ci buntu aljana. Te riisuwante nag dafa dut am. Riisuwante du fa am. Am na ñu dégg de li may wax. Waaw, bàyyi leen, bàyyi leen. Macha Allah. Soxna it, soxna si itam ngeen ñaanal ko bu baax, mooy soxna Ayda Faye. Jàmbaar la, jàmbaar la. Kii ku bàyyi gërëm la, ku liggéeyal pay bi, ki sonn ci Maulana Cheikh Ibrahima. Te am na lu ma Yàlla woon ci moom, moom wax naa ko ko, waaye loolu duma ko wax fii nii. Moo tax Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, may ko wér, may ko gudd fan, te Yàlla yokk ndamam ci barke Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Lu tax jëmmu nit, bu nit génnee àdduna, bu dee jullit, dañ koy defar, parfum ko, jullee ko, defar ko, parfum ko, teg ko ndànk ci biir pax? Lu tax ñu koy defar, lu tax ñu koy wormalee noonu? Parce que miim xaa miim daal la. Chrétien yi, ku ci génn àdduna, ki génn àdduna, néew bi dañ koy sang ba mu set, solal ko costume, cravate, defar ko ba mu rafet, ñu teg ko. Lu tax? Parce que miim xaa miim daal la. Te ñoom donte xamuñ loolu, waaye moom dooleem moo àgg foofu, sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama la respecté woon, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bés dafa am benn néew boo xam ne chrétien la, ñu yenn ko di ko yóbbu, romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee ba jub ko, dafa jóg taxaw. Saaba yi sax dañ tegoon ne moom xamoon ne kii ñuy yóbbu chrétien la, ba ñu ngi ko koy wax sax ne ko kii chrétien la. Mu ne leen, nit ki lay màggal. Nit ki lu mu ci jublu mooy miim xaa miim daal gi lay màggal, mooy boppam lay màggal noonu. Lu tax buñ buggee toroxal nit, lu tax ñëpp jóg? Ñëpp dañuy jóg taxaw. Bi nga xamee ne ki ñuy wax États-Unis, George Floyd, pourtant du jullit, waaye keroog bi policier bi sukkee ci kaw baatam ba mënatul nokki, ba mu dee fi mu tëdd, ñëpp a jóg. Si la noir américain yi génnee sax seen slogan boobu ñuy wax Black Lives Matter. Waaye nag comme dañu xaw a oyofal bakkanu doomu aadama ci jamono ji, man dama ko yaatal, ndax nit ñu weex ñi léegi ñu ngi leen di ñëpp ñu Léegi dafa àdduna kenn xamatul lu fi xew. Boo seetee Birmanie ni ñu leen di def, Palestiniens yi, li xew Syrie, te ñooñu ay nit ñu weex lañ. Moo tax man dama ko yaatal, man Human Lives Matter laa wax. Dundu doomu aadama yi compté na, dundu humain yi, doomu aadama yi compté na, ñu bàyyi ci xel. Rawatina nag ku xam liy jëmu doomu aadama. Lu tax nit suñ ne itam nit ki dafa bon, lu ñu mënta wax ci moom, yaramam boobu noonu mu yor noonu, kenn du ko dugal ci safar di ko lakk. Yaramam boobu moom dañ koy teral, danañ ko sang, géttal ko, defar ko, déposé ko ndànk, waaye kenn du ko toroxal. Lu tax? Parce que miim xaa miim daal la. Bu dee nag Yàlla daf ko nar a mbugal, du yaramam boobu lay mbugal, waaye dañ koy jël moom soppi ko, def ko mbaam wala golo wala xaj wala leneen, daal di ko mbugal. Ndax lii may wax ni du weer mbóot, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo ne nit buñ koy lakk dañ koy soppi leneen, mbugal ko. Lu tax? Miim xaa miim daal du lakk. Lu Baay wax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dajeeg moom fële mu ne raw nga, mucc nga. Dajee boobu lan la? Loote mu taxaw nga taxaw ngeen dajee nii, déedéet. Dajee boobu mooy du ngeen nekk ñaar, moom daf lay yóbbuwaale ci jëmmam ji, noonu laa ko mën a waxee. Naka jekk ta naka jekk bàyyi formale leen forme boo xam ne lu ngeen déglu dégg ko. Looloo tax dañuy wax jërëjëfee Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moo tax dañuy sant Yàlla rek, wax alhamdulilah, waaye dafa am luñ ci war a yokk, mooy jërëjëfee Cheikh Ibrahim. Moom lañ ci war a yokk, jërëjëfee Cheikh Ibrahim moom lañ ci war a yokk. Waxal alhamdulilah. Looloo tax nag ñu bàyyi xel ci wax joo xam ne moom la bàyyi wax, ñu bàyyi ci xel bu baax, ndax bàyyi lu baax rek lay wax, lu baax rek lay def, li gën lay wax, li gën lay def. Te nag bàyyi kenn gënu ko. Guddi gu màgg gi mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ndax der bu ñuul la ñëwee, der bu ñuul boobu mooy guddi gi. Te maa ngi lay wax ne la bàyyi laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, waaye maa ngi lay wax itam ne bàyyi moo gën junney sëriñ.
Moo gën ñëpp. Ndax comme nee na moom jëmmam mooy jëmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp. Looloo tax nag Baye xamal ñu, bi mu ñu xamalee ñu ubbeeku am déggin, xamal ñu ne nañ xam xaalam gi li muy wax, nañ xam couleur yi li ñuy wax. Couleur bu ne am na lu muy tekki ci baatin, am na lu muy wax ci baatin. Ñuul am na lu muy wax, am na lu muy tekki ci baatin. Weex am na lu muy wax, am na lu muy tekki ci baatin. Jaune am na lu muy wax ci baatin. Bleu, couleur bu nekk soo demee ba xam Yàlla, xam bu mët ba jaar fi nga war a jaar, yow da ngay xam langage couleur yi. Te su boobaa Yàlla dafay communiquer ak yow ci ay couleur. Da ngay taw rek benn xobu garab bu verte dagg wëndeelu ñëw daanu sa kanam, nga xool rek xam lim la wax, ndax xam nga lan mooy verte. Xam langage forme yi comme ni ma ko waxee, xam sax langage mouvement yi, ndax li dal am na li muy wax, li yëngu am na li muy wax, waaye ñoom ñaar ba léegi ñoo bokk li ñuy wax. Li dal dafa tënk, li yëngu développé. Lii dem am na li muy wax. Loolu yëpp li ñuy dégg la. Wala yi dana toog rek, dana toog rek gis lu yëngu ci kanamam, mu def mu xam dootu fa ne, parce que yëngu-yëngu boobu la dégg, xam yan kàddu baatin moo ci bàyyeekoo te moo ko xamloo. Te kàddu gi fa bàyyeekoo am na doole joo xam ne lu mu fa fekk effacé na, parce que yow dootoo gis sa bopp. Kon xam naa li ma bëggoon a wax yëpp du ma ko mën a wax, ndax waxtu bi moo ñu dab. Waaye ñu ngi ñaan jotaay bi ñu fekkee ko ay at yu bare bare bare. Ñaanal leen ma. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin. Amiin yaa rabbi. Waaye man Yàlla rek laa bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa bëgg. Cheikh Ahmed Tidiane rek laa bëgg. Kii génn ci écran bi muy Mawlana Cheikh Ibrahim, kii rek laa bëgg. Li ngeen ma ñaanal, maa ngi leen ciy gërëm bu baax. Waaye ñii ma bëgg, ñaanal leen ma, ma gën leen a bëgg ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla may leen yéen tamit ngeen bëgg leen bu baax, ndax bëgg leen mooy jëriñ. Ñu liggéeyal leen bu baax.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci barke Baye radiyallahu anhu. Wa salaam. Jërëjëfe Cheikh Ibrahima.